Waaw, gis nga de ak weeru koor bi kay.
Kon yaa ngi si town bi nii?
Waaw, maa ngi ci town bi.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi, bàyyi di ma laaj koor gi.
Waaye yaa ngi woor rek, booy.
Man comme d'hab rek, yaa ma gën a xam.
Ah, yow moom ni nga war a jàppee sa àdduna quoi.
Bàyyi.
Doo nangu woor.
Aw ma problème ak man.
Mais amal jom, booy.
Non, du affaire jom. Li ambition la.
Sa WhatsApp bi rek.
Moom musul changé quoi. Man loolu moo tax mu neex.
Booy, da nga war a changé nag léegi, ah.
Mais sama gars, loo leen di wax nii?
Booy, ñun si affaire koor gi la ñuy wax ngay
Ci weer affaire koor gi dinañ fi wax koor, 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 koor. Man instant bi gisuma dara, lii laa lekk, man damay lijjanti ndog.
Kon demal jënd dara nga lekk ko.
Jënd dara. Bay nañ xaar pro bi ñëw. Pro bi bu ñëwee rek niñ lijjanti.
Mais frère, yow bàyyil kii nii, mais couvre-feu bi noo ko gisee?
Franchement, da ngay bàyyi sa Waaye couvre-feu man moom sama activité yëpp la bloqué, booy.
Non, man il faut ma dugg ci town bi xeex ak policier.
Xeex ngay wax, man de commissaire bi laay dem attaqué, booy.
Non, il faut loolu, il faut mu dogg quoi.
Est-ce que xam ngeen démb lu ma dal man?
Lan moo la dal?
Man ay 21 heures laa génn sama gaale pour dem gaale ñoom sama waaju quoi, ku nekk ci koñ bi.
Waaw, waaw, sa waajur.
Waaw, juste ma daje ak policier yi.
Waa teewuñu la rek, booy.
Tey buñ ma tey dañ ma dóor, instant bi sama fii yëpp ay métti, booy.
Dafa yambar, booy bi dafa yambar quoi.
Booy bi day wër rek.
Non, dafa yambar.
Du loolu.
Policier dina ma dóor. Waaye yow Booy dafa yambar.
daa am doole.
Tel ngaa moytu de, policier ñoom dañoo bëri doole de. Man instant bi moom, awma la da lu muy def. Maa ngi dem nii wuti dem ndogu ji balaa ñu may dóor. Man daal maa ngi dem sama gaay, kon ñu def.
Waaw, yóbbaale sa mbaxana booy, bàyyi sa mbaxana.
Hey, bro bi.
Grand, naka kii ana ku bees.
Bàyyi toogal.
Si quartier bi de. Xamee wu ma ko.
Man maa ngi dem, bàyyi.
Demal.
Sama gars yi, naka mu?
Waaw, yaa ngi Waaw, sant Yàlla de.
cool quoi.
Ça va.
Ah bon, donc man tamit ci koñ bi laa bokk quoi. Benn jeune artiste laa bi nga xamante ne maa ngi donc comme yéen tamit ay jeunes ngeen quoi, moo tax ma ne bàyyi ma ñëw gisante leen, après ñu toog waxtaan, xam nu muy demee quoi.
Yeah. Mais frère, kon dal nañ si, ah.
Waaw, dal nañ ci waay.
Mu ne jeune artiste la.
Waaw, loolu laa gis.
Te man nag dama bëgg a doon artiste.
Oh, dina baax.
Mais frère, vraiment nag xoolal, comme que artiste nga, ñun tamit dañoo bëgg a doon artiste. Dañoo war a xoolal ànd jàppale waa koñ bi quoi, moo tax.
Non, loolu amul benn problème, comme que ñun yor nañ benn label bi nga xamante boobu Event Prod, donc dañuy rassembler ay jeunes artistes yi nga xam ne gis nañ talent ci ñoom, après di yóbbu si suñu label bi, di leen produire pour ñu nekk kàngam, ay Ngaaka Blindé, pourquoi pas ay Dip, ay Youssou Ndour.
Boy frère, dal nañ si.
Mais grand, xam nga lan la, dans tous les cas, tu es le bienvenu quoi.
Non, loolu moom amul benn
xoolal, boo amee problème, jaaral ci ñun, ñun on est toujours
Non, loolu moom amul benn problème. Xam naa ne après ci kanam tuuti dama leen di invité ngeen ñëw ndogu gàlle quoi, ñu jéem a waxtaan, xool affaire bi nu muy demee.
Boy, ndogu la wax de, ndogu.
Ndogu laa dëgg kay.
Waaye yow frère, xoolal, bul wax dara, bu leen fa teew.
Non, am benn problème, boo leen ñëwee moom xam naa ne.
Mais xoolal, jox ñu contact bi, jox ñu contact bi quoi.
Jël leen contact bi, jël leen contact bi.
Aca.
Jëlal, jëlal.
Ñaata, 77 wala 18?
Non, 77 la.
17, ah.
Waaw.
Aha.
77. Waaw, 705.
705. 86 09. Waaw, jël nañ ko après.
Amul problème, après nañ ñëw.
Waaw, amul problème, ñoo far yow.
Xam nga léegi ñu ne nuyoo bu bees la quoi.
Waaw, gis nañu.
N ko munaŋ kunu moolu danta sooratu jumaa le?
Kul huwallahu ahadu.
Kul huwallahu. Maa ko i ye a karaŋ ɲaama.
Kul huwallahu ahadu. Allahu samadu. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu.
A ye tari Ala le.
Walam yakul lahu kufuwan ahadu.
Kul a'udhu bi rabbil falaq.
Kul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq.
Min sharri ma khalaq.
Min sharri ma khalaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba.
Ghasiqin.
Wa min sharri ghasiqin. Wa min sharri ghasiqin. Wa min sharri ghasiqin.
Iza.
Wa iza waqaba.
Ñara. Kul a'udhu bi rabbin nas.
Kul a'udhu bi rabbin nas.
Ya be wala da no la.
Malikin nas.
Nda sobe yara le. Ha.
Ya sharri nas.
Ya. N ko i ka a fo ɲaama. A commencé ba.
Kul a'udhu bi rabbin nas. Malikin nas. Ya sharri nas. Wa min sharri waswasil nas.
A commencé baŋ.
Kul a'udhu bi rabbin nas. Malikin nas. Wa min sharri waswasil nas.
Qul a'udhu bi rabbin nas.
Qul a'udhu bi rabbin nas.
Malikin nas.
Malikin nas.
Ilahin nas.
Ilahin nas.
Min sharri waswasil fi sudurin nas.
Min sharri waswasil fi sudurin nas.
Minal jinnati wan nas.
Minal jinnati wan nas.
Boy, saa waay moom xam naa ne saa waay moom dafa kaw. Xoolal ma saa waay moom bàyyi. Mbër. Mbëre.
Waaw, ana Batman nga.
Kii day gént. Kii day gént ni da boy. Ñu dem boy.
Ñooy dem.
Amul sa temps boy, ñu ngi dem.
Yaa.
Asalaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam.
Kontaan.
Tana nteŋ.
Suumoolu niŋ dimbaalu Ali bi jaŋ?
de? I bee bi jaŋ. N bi jaŋ rek.
Ali be kayiroo kono?
Kayiroo doroŋ.
Bari faamoo keta I bi jaŋ?
le. A keta wo ti. Faamoo, n bi jaŋ.
Muŋ na papa bi jaŋ ne baŋ?
Papa bi jaŋ ne, n ka ali bula le, ate niŋ papa ti jaŋ, ali buka naa n jiibee fereŋ.
Oustaz, wonteŋ, wonteŋ.
Ntelu niŋ papa loŋ, ntelu niŋ papa le si kacaa noo, Oustaz.
N faata niŋ nte kacaa noo, n ka londoo talaa ɲoŋ teema.
Yoo, n soolata papa la, a be kono to.
Papa, a naa mira a be kono, bari janniŋ ali futata n na buŋ kono. Ali si ɲiŋ seloo maa, maa le fo seloo loŋ, fo ɲaadii loŋ
maa. Kasiti yaa la.
Kasiti, wo nteŋ problème.
Mais ɲiŋ kuraŋ jawoo muŋ kono. Kuraŋ jawoo maa siiboo, fo Ala si n tankandaa ma kayiroo kono.
Amiin, amiin, amiin.
Ali futa.
Yoo, papa. Yoo, papa futata kono to.
Yoo, yoo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Bangal.
Jàmbaar baa ngi nii nag.
Ça va? Cool. Noonu la instant yii nii.
Yeah.
Cool. Ça va? Ci loo ne, yaa ngi si jàmm?
Waaw, alhamdulilah rek.
Mo.
Yeah.
Boy, yow na ko.
A fele.
Kuwolu be ɲaadi?
A kuwolu felenti yaa.
Ay, waato, ratal de, ɲiŋ dookuwolu be ɲoŋ na.
Waaw, yow kay dañoo bàyyi, boy.
Yow kay mul bula le quoi.
Ah? Kon yaa ngi si town bi nii?
Yaa ngi jàmm, boy.
Mais boy, daa am benn nouvelle bu ñu la indi nag.
Ah bon?
Billaahi. Non. Boy, temps yi benn artiste moo fi nekk.
Ah bon?
Ñu koy naan Maska.
Ah, yeah, Maska.
Oui.
Xam nga ko?
Xam naa ko, xam naa ko.
Ah, boy.
Arrêté.
Démb la ñu fekk jotaay. Ñuy waxtaan ma ak sama copain bi. Mu ñëw mu ne tey ñu dem ndogu ji quoi.
Ah bon?
Waaw. Moo tax ñu ñëw fii.
Yow suñu copain la, ñu ñëw ñu invité ale la.
Waaw, loolu du doon problème.
Di nga dem, ah?
Di nga dem. Waaw, du doon benn.
Waaw, kon jeex na.
Mat na.
Tey moom foofu du yomb quoi, parce que gars yi moom nu ma ko gisee moom. Non, ku am buzz la nag.
Waaw, incha Allah, loolu du ñu boole bàyyi. Xam naa bu ma sangoo rek après damay ànd ak yow ñu dem.
Ah.
Waaw, loolu laay def.
Kon baax na.
Waaw, incha Allah, bàyyi loolu du ñu boole.
Kon demal sangu ji baay, ñu xaar la fii en attendant.
Après ñu dugg.
Kaay, kaay.
War na la sa caay ju bënn sa biir bu rëy.
Naana. Naana.
Dégguma li ngay wax.
N ko naana. I ko ite maŋ a moyi nte ka muŋ fo?
Ah?
La ilaha, jaŋ be tii le. I maŋ a moyi n ka muŋ fo?
Papa, man xawma li ngay wax. Lan? Papa, man daa am ku may Daa am ku may seet ci biir.
seet. N ko i bi taa mintoo le? Ci biir?
Waaw.
Bari i si seloo maa. Nte maŋ a loŋ muŋ fo mu ci biir. I si seloo maa. Ci biir to nte la koridaa kono. Taa kallaŋ. Taa. Maa i be teŋ ɲaadii? Ɲiŋ sunkari baa kono, i ko ite ye paree le. Taa, taa, taa. I be sutiyaariŋ teŋ ɲaadii la, a dandiŋ fo n jiibee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sama gars yi, yéen a ngi toog.
Kooku mooy Jaaja.
Kooku mooy Jaaja. Boy, yow, kaay
kaay toog nii.
Moom foo ko fekk rek muy baax nag.
Macha Allah. Ah? Waaye yéen tàng na de.
Sa sol yu bon yu neex yi.
Moom mooy loolu de.
Dimbali leen ma, xanaa wooroo leen.
Waaw. Dañuy dem, yow xaw yëgoo lu nekk ci dëkk bi.
Loo leen di def?
Man moo wooruma de.
Ah.
Waaw, waaw. Mais Paco, tegal ko projet bi.
Boy, comme que yow moom yaay madame programme.
Nii.
Tey tamit amaat nañ beneen programme bu bees.
Fan, fan? Noonu, noonu.
Ma ne.
Ah.
Benn gars moo fi nekk si koñ bi. Ñu koy naan Maska.
Maska ngay wax de.
Waaye Maska, mosoo dégg turam?
Nii, nii rek.
Gars bi xoolal, bayre la am.
Bukki baa ngi nii, bayre bukki baa ngi nii.
Xam naa ne yow moom bu la gisee moom mun ngeen ànd moom.
Ah.
Yaa moom.
Ah, loolu dina ma neex.
Même profil ngeen yor. Bëgg buzz.
Ñii xam naa ni ñuy def, waaye bul wax dara. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ne ci jàmm.
Waaw, ñu ngi si jàmm.
Naka suba si?
Ça va.
Ça va.
Ça va.
Bien, merci. Ñu ngi ne ok. Man maa ngi dem seeti sama benn xarit fële.
D'accord.
Merci beaucoup.
Man buzz dama koo yor nii, boo moytu ma raay leen ko, dégg ngeen tam.
Te tey nag moo ñu invité ndogu.
Kon de doo leen ma fi bàyyi.
Kii kan la, Jaaja?
Wee.
Mais pare naa sax. Mën nañ dem de, waaw.
Mën nañ dem nii.
Waaw, incha Allah.
Aca bo.
Man de kenn du ma fi bàyyi. Aca.
Te daal dara du yomb.
Non, boy, tey moom foofu dina neex quoi.
Waaw, man sama jëkkër fu mu dem? Depuis sànq maa ngi koy xaar ba léegi ñëwagul. Heure ndogu léegi mu jot. Bàyyi ma xaar ko ci biir néeg bi.
يا رمضان، يا
Boy, rakk sama, est-ce que xam nga ne tey dama war a am ay invité yu war a ñëw tey gale quoi.
Ah, Badou.
Waaw booy, ay artistes ñi nga xam ne ñoo ngi fii nii si koñ bi quoi.
Ah, kon loolu nan na neex.
Loo bëgg bëgg naa.
Nga war a waajal.
Loo bëgg bëgg naa.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Loolu
Entrez. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Eh, waaleykum salaam, sama gars.
Massa.
Cool guy.
Yow, ça va?
Nice, cool.
Cool.
Cool guy, be. Waaw, nice guy. Cool.
Yaa ngi si jàmm?
Eh, Masila.
Cool guy. Nice, ah. Yaa ngi cool quoi.
Waaw. Sant rek.
Sama gars yi, ñëw ngeen de baay.
Waaw, gis Ah, ça va.
Nu mu demee nag? Naka koñ bi nag?
Ah, koñ
Yaa ngi cool quoi. Kii moom sama rakk la quoi, fii lay nekk ak man ci chambre bi nii ñuy bind texte yi, yaa ma gën a xam.
Ah, ok, ok.
Sinon daal lépp cool quoi.
Naka mu?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Gisoo, balaa ngeen di ñëw sax fii nii am na ay artistes yu ma jóge woon nii quoi, xool naka la ñuy dooree projet yi ak affaire yooyu noonu.
Ah, ok.
Tamit xam naa ne yor ngeen ay projets yi nga xamante ne bëgg ngeen ko pour ñu dóor.
Waaw. Instant yi moom kay dañoo bëgg a def benn kii tournée boo xamante ne dañoo bëgg a invité Ngaaka Blindé, ñoom Dip, ñoom Akhlou Brick, ñoom Canabasse, xam nga.
Si, si.
Grande tournée lañ ko bëgg a def quoi, dans la région de Sédhiou.
Si. Waaw, loolu moom lu baax la, comme en tant que jeune da ngeen war a am ay projet, ay artistes ngeen, waroo leen yam aussi ngeen naan fii la ñuy yam ci suñu niveau local. Da ngeen war a viser de loin, ah, am connaissance ak artistes yi nga xamante ne ils sont de niveau international. Parce que yéen a ngi fii ay boy ngeen quoi, da ngeen di bind ay textes yi nga xam man moom maa ngi leen di déglu, ah, maa ngi leen di suivre quoi, ay jàmbaar ngeen. Loolu moom du doon problème. Xam naa ne bu ñu jógee fii nii, man je vais essayer am link ak gars yi nii, xool naka la ñuy def pour produire leen, accompagner leen si seen tournée bi quoi, incha Allah rabi. Mais xanaa seen sister bi tamit moom si affaire yi la bokk.
Waaw, kii mooy Sister Jaaja quoi.
Sister Jaaja.
Tamit si team bi la bokk.
Non, loolu bu baax bi la. Ah, c'est pas évident aussi, ah, comme que ñoo ngi si dëkk bi nga xamante ne quoi, genre fen mii nii amuñu doole si wàllum art bi. Donc dañoo bëggoon ñoom tamit, bu fekkee ne am nañ talent, ñu mën a prouver seen talent quoi. Yéen a war a jàppale si sëy pour ñoom tamit ñu am fit, am sañ-sañ boobu noonu, toog ci kaw scène bi di prester comme Dakar ay yeneen dëkk ñu koy defee foofu. Ah, foofu am na, mais fii amuñ ko. Dama war a xam lu waral loolu.
Xam nga fii tamit boo xoolee xale jigéen yu bëri, ñoom dañuy ruus quoi di yéeg sur scène daal, loolu moo leen di sonal. Mais je crois que avec le temps moom kay dinañ si adapté wu daal.
Parfois tamit du ñëpp ñoo ñuy bàyyi ñuy yéeg ci scène bi. Ndax parfois dañuy bëgg yéeg mais duñ ñu bàyyi. Loolu tax dañuy kii sax suñ son yi duñ ko nangoo génnee.
Donc comme que dégg naa li ngeen wax, en plus balaa ñuy yàgg si waxtaan bi, dañuy daal di dem egg ci salle bi, madame indi ñu ndogu, après bu ñu ndogee ba pare ci kanam, après mun nañ yaatal affaire yi quoi.
Ok,
Am benn ñu dem, am problème. Dem ndogu ji boobu, dem ndogu ji. Sax tegal lii fële. Dem ndogu ji.